Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla leen defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci conférence de presse bi nga xam ne Arona Coumba Ndoffène doon na ko def fan yi, te am ay poñ yu am solo yu mu ci solli ci diggante président yi nga xam ne jaaroon nañ fi, li ko dale ci Diouf ba ci Ablaye Wade ba ci président Macky Sall mi. Mu wax li nga xam ne yor nañ ko fi ci ay bor yoo xamante ni bor yooyu mi ngi gàddu ci, mi ngi aju ci loosi sénégalais yi nga xam ne ñoo fi nekk. Jàpp naa ne lii mu wax nag, ku ko dégg wax dëgg Yàlla ta am xel ak moom ni ko Yàlla maye xam-xam, li muy wax mu indi siifur ba noppi, ñi ko xam ñëpp xam ne borom it diplôme la, borom lijaasa la, borom xam-xam la boo xamante ni wax dëgg Yàlla ci lu nekk la ko nit mën a contester ba mu des am na xam-xam wala amu ko. Mbir yi nag du yëpp nag ci xam-xam rek la aju, ci xam-xam la aju, dafa aju ci mën a doxal mbir mi ak xam mbir mi ak nangoo wax mbir mi fan la nekk. Mooy su ma bëggee wax ne yi ñuy tànne ñun, culture yi lislaam di tànne, mooy na nga xam, na nga man, waaye na nga am ak njub, waaye na nga am tamit ak nu mu tuddati ak dëgër. Yooyu nag, wax dëgg Yàlla, boo xoolee moom mi, wax dëgg Yàlla, di nga yëg ne xam-xam yooyu mi ngi fi moom, mën nga koo seere bu baax a baax. Benn bi ci des mooy lii mu génne, mu wax ne Abdou Diouf bi mu fi toogee, li mu fi waccal ci sénégalais yi bor, moom Abdou Diouf waccal na fi sénégalais bu ci nekk yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal bi fi Abdou Diouf di jóge 2000, ñun sénégalais bu ci nekk gàddu woon nga ciy bor, ña fi juddu woon ku ci nekk gàddu woon nga ciy bor ci lu toll loo xam saw loos buñ la ko doon fayloo da nga fay nu mu tuddati 63 627, da nga ko fay ci bor, yore nga ko ci turu nag Sénégal lañ ko jëloon, te yow ab sénégalais nga. Mu ne ginnaaw bi nga xamee ne Ablaye Wade, Abdou Diouf dem na, ginnaaw bi Abdou Diouf, Ablaye Wade toog fi 2000 ba 2012, moom itamit li nga xam ne mooy sénégalais yi fi nekkoon bi fi Ablaye Wade di jóge, sénégalais bu ci nekk Ablaye Wade leb na ci sa tur wala gàddu na ci sa tur loo xamante ni nee na mi ngi toll woon ci 233 226. Nga xam ne sénégalais bu nekk yore woon nga bor loolu boo xamante ni war nga koo fay, te président Ablaye Wade moom moo ko jëloon ci sa tur. Nee na bi ci toppaat ay chiffres lay indi de, xëy na sama namaa jum ci chiffres yi, waaye moom ay chiffres lay indi. Mu wax ne kii nga xam ne moo di président Macky Sall, bi mu ko jëlee 2012 ba 2023 fii nu toll, ndax conférence de presse am bërki démb la, matagut semaine sax, mu wax ne président Macky Sall yore na fi ci lu toll ci bor ci koo xam ne sénégalais bu nekk 17 millions yi habitants yi nekk Sénégal, président Macky Sall ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, président Macky Sall jël na, nee na ci moom gàddool na la yow bor boo xamante ni war nañ koo fay, mi ngi toll ci 722 200, 722 200. Nee na gàddu na ko ci bor, yow man mi gàddu naa ko, keneen gàddu ko, keneen gàddu, te ci turu président Macky Sall. Léegi ñu dikk ci li ñuy dikkaat, mooy benn bi mooy ñoom lan la réaliser. Bu dee liggéey moom, wax dëgg Yàlla, ci Abdou Ablaye Wade ngay tàmbali ne xañ na def na dara, waaye li mu def ak lépp ak ànd ak loolu lépp nag, li mu def, lim fi yor ci bor, kenn xamul nu mu toll. Te def-def yooyu boo gisee ñuy wax ne diw def na fi dara ak jàmbaar la ak liggéey na liggéey boobu, ku xam ku nekk xam na ne Diouf moom liggéeyul dara, waaye yàqut woon xaalis bi, yàqut woon li nga xam ne moo di suuf si fi nekkoon, yàqut woon li nga xam ne tamit mooy diplomatie état, yàqul woon i tamit li nga xam ne mooy ku ci nekk sa àq la. Ba campagne am yu mujj yi, ku nekk gis na ne xaalis bi mu fi wàcc, bi muy dem wàcc na fi xaalis bu bare bare, wàcc na ko fi, te loola lépp ñàkk a xarante. Kenn gisu fii tamit loo xam ne da nga naa président Diouf moo ko moom wala moo ko fi def wala nangam. Ba bi mu fiy toog Ñi ko famille yi ko gënoon a jege sax, daanaka biñ jekkee léegi lan am na ci ñoo xam ne léegi lan xaw a jekk, te jëlewuñ ko ci nguurug Abdoulaye, nguurug Diouf, ñu ngi ko jëlee ci nguur gi fi nekk. Ci la ay ñenn ci doomam jekke wala ñenn ci famille am ci ñoo xamante ni gis ngeen ko, gisu leen fi benn loo xamante ni la ay immeuble la wala ay nangam yoo xam ne dañ lay wax, wala ay suuf yoo xamante ni ay hectares suuf yoo xam dañ lay wax Abdou Diouf moo ko moom. Te bi muy nekk fii nag, booba la Dakar gën a nekk, nga xam ne Dakar fii ñuy wax ne ay Almadeeg fu suuf baaxee rek, loolu lépp ci loxoom la nekkoon. Ablaye Wade nag bi mu ñëwee nag, ku nekk xam na ne dëgg la liggéey na, waaye li mu fi def ci wàllu loo xamante ni mën nañ ko critiquer, lu mel ni wàllu état bi, ni nga xam ne ni la ko seere woon, ñi mu doon dugal ci ministre rek, ñi ngi doon ñoo xamante ni te Abdou Diouf fexe woon na ba amoon qualité boo xamante ni dégg naa bis bu la waxee ne la dinaa la fal weer sàngam ministre, dinaa la def ministre, heure bu doxee ba dégg loolu, yow ñàkk nga ndomba googu, ndomba googu moom dootoo ko amati. Ndax loolu lépp da doon xool yow nan nga mën a état, nan ngay def. Ñi muy fali tamit ay nit ñu am responsable la, ay nit ñoo xamante ni dara jaralu leen sippi seen daraja wala seen ngor wala seen kii. Ginnaaw bi nga xamee ne nag Abdoulaye Wade ñëw na nag, ci nga gisee yoo xamante ni moom sa yaram day daw. Te loola li nu firndeel ne ñin doon fal dunu matunu woon, feesuñu woon seen place, mooy gis nga bi Macky Sall tooge, ñoom ñëpp ñoo dem. Te dañ daan wax barki démb di la wanal ne la nit dafa war a mel ni nit warut transféré. Am na ci ko xam dafa waxoon ne sax ku transféré dañ laa war a dóor balu fital. Tey anamu ña ko doon xeex ñëpp di xeex président Macky Sall, ñëpp ministère yi Ablaye Wade lan, tey ña nga fa. Ana ngóor si dëkk Daaru Muxti Fadam yi, ana kii mi nu mu tuddati, ana Aliou Sow, ana Ahmadou Sall, ana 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 koo ci wax. Te ñoom ñooñu ñëpp la loola lépp day wane ne bu doon nit ñu diiñ wala nit ñu am personnalité. Xoolal Mansour Mbaye mi nga xam ne géwël la, doon koo xam mag la, bi fi Abdou Diouf jógee ba léegi nanguwut a bàyyi parti boobu. Gars yi yëpp yëpp nga fi doon dégg Abdoulaye Wade joxoon leen ay responsabilité. Waaye nit ku mën a def lii, barki démb nga nekk fi, tey nga jógewaat fa, te da nga doon xas ki nga jógeel fii, dàq ko def yi nga demaat fa moom. Kooko yi nga def te nit ñi xamuñu ko, yi nga luubal, yi nga def ci ay nit yu loo xamante ni yu jubut la, yoo xam ne nit ñi mënuñu koo xam, kenn mënu koo xam. Yaa ngi doon dégg Idriss Seck fii bi ko fi Abdoulaye Wade di topp, mën a feeg ba jant bi so. Nit ki am na lu muy yore ci responsabilité, feeg jant bi fa mënoo gis ci moom dara, ndax loo xam ne jaarut ci benn trace, awul fenn, demul fenn. Te gis ngeen ne bi ñu dikkee ci affaire jaay ay affaire xaalis ak yu bari, coow yooyu def ci yow su léew. Ablaye Wade dëgg la tàmbali woon na liggéey, mais état du kenn nit moo mën a defal, da ngay am ay nit ñu jub, ay nit ñu baax ñoo xam mën nañ laa defal. Loolu nag xañ na Yàlla wërsëgalew ko woon. Ay nit ñu ko doon nax, ay nit ñu ko doon jàqal, mujj coowaloo yi bari ci parti ba tala tuta liggéey. Beneen bi ci desaat muy président Macky Sall mi nga xam ne moo kii moom nee na 722 000 francs, 22 200 xawma, gàddu na ko ci ñun bor yoo xam Sénégalais war nañ koy. Te bokkut ak li xale yi doon wax naa rakkam jox na sunu 400 000. Te lii Arona wax, waxu ci xaalis yi nga xam ne dañ koo lubal. Président Macky Sall, ku nekk dégg nañ fan yi, dégg nañ xaalis ay 94 milliards. Kër gee ngeen di gis mu lakk barke démb, ñu ne kër Farba Ngom la. Gis ngeen ni tamit xaalis bi nga xam ne dañ ne woon dañ ko sàcc kër Farba. Xaalis yooyu yëpp te moom bor la wax de, yii ay contrat yu nu signé la yoo xamante ni Sénégal da ko bokkut ak yi nga xam ne ay 29 milliards yi nga xam ne barke démb ñi ngi ci doon tudd ab ministre ak yooyu yëpp. Arona waxu ko. Arona moom bor yi nu jël signé ko yooyu la wax. Bor yooyu yëpp nag xoolal ni mu diisewaat, nga xam ne man fi nu toll am na ña nekk ci kaw nga xam ne amuñu ndox mu naan, amuñu tëli, amuñu courant, amuñu yoon, amuñu hôpital, amuñu dara. Fi nu toll ñoom ñooñu teewut ku ci nekk gàddu nga wen 707, nu mu tuddati, 7200 nangam mille gàddu nga ko, te yow amoo ndox, amoo hôpital, amoo courant, amoo yoon, amoo forage, amoo dara loo xamante am nga, te bor bi gàddu nañ ko ci sa tur. Ñoom ñu jàpp ne Ndakaaru rek wala fenn mooy kii. Te lii bokkut ak li mu wax, bokkut ak yeneen xaalis yi, bokkut ak yi nga xam ne dañ koy maye, bokkut ak yooyu yii yëpp tudd ko fi. Nga xam ne yooyu yëpp bu ko tuddoon, xaalis yooyu yëpp yii ñuy wax ne dañ koo defar fi ñu toll, li lay wan ne la ñoom opposition bi ak ñoom ñëpp yii moo waroon doon seen kii, mooy di contrôler bu état bi jëlee contrat, ñu xam contrat bi nan la ko jëlee, ndax baax na, ndax kii na, ndax xaalis luubal na. Bu fekkee nag opposition bu demee bay wax yii ñu luubal wala yii nga xam ne dañ ko dafa lëj ci ñoom, ñu jël la yóbbu la ci kaso bi wala bëgg la cee tëj wala bëgg yàq sa candidat, bu boobaa opposition lan lay doon? Bracelet yi ngeen dégg, dégg ngeen barki démb ku ñuy wax Adama Gaye wax na ko, nee na benn bu ci nekk dikke nañu Ci Sénégal facture bi dikkee na xawma 3 millions la wax xawma, moom Adama Gaye moo ko wax. Waaw, te ñu ngi ko joxewaat marché gré yooyu yëpp, ñu ngi ko joxewaat ci seen biir wala ci seen biir famille la bokk. Benn bi ñu ciy wax ci Arona Coumba Ndoffène, Arona moom wax dëgg Yàlla bu dee ci président Macky Sall moom dafa bokk ci nguur gi. Bu toogee ba heure bi mu ne day doon candidat, mu toog a taxaw di nu leeral lii, wax dëgg Yàlla xawma lan la suñ xel yi xalaat. Ndax dañ koy wax ne ko Arona sippi nan la ci mbir mi ni ñuy sippee weñ ci soow, wala dañ lay wax ne la dugal nan la ci ba nga takk ci rib wala xale yi wax takk. Te yii tamit bu fekkee da ngay nekk ba dem ba soxlaal askan wi rek soog leen a wan lii ngir gàllankoor diw sàngam, ngir jéem koo yàqal wala ngir jéem koo blessé, moo tax ngay sogi. Ndax Arona li mu am ci xam-xam dippi at yi yëpp mi ngi fii, lii lépp taxawut woon, wax na ko ba barki démb la taxaw nenu président Macky Sall def ne lii, leb na ci bor bu toll ne Ablaye Wade leb na yii. Bu nu ko waxoon bu yàgg, ana moom en tant que moom it ñu jëloon ko ministère conseil, ma jàpp ne yu mel nii lan ko doon doyee, mooy conseil wane ne alal lii ñuy duggal ci réew mi wala ñi ñuy leb c'est trop. Te yu mel nii Ousmane Sonko doon na ko wax, kenn dégluwu ko. Moom mii ko wax dikk bokkoon ci yëf yi, bi mu génnee la ñuy soog a dénoncé lii dinu wax. Te amaana ñi ngi déglu Idrissa Seck mu wax nu leneen. Aminata Tall nu mu tuddati, Aminata Touré nee na bi nu waxee fii barki démb, te ku nekk xam na ne fi ñu toll yéen a nga gis yi yokk fan yi, suukar amut woon ci koor gi, yéen a nga gis yépp di yokk yokk woo xamante ni kenn am na ci yoo xam mënatuñ ko wàññi sax, état bi sax xam na ne mënu koo wàññi. Ah, yii yëpp doon ay yàq yoo xamante ni ay nii nu leb ko teg ko ci ñoom ñi ànd ak APR taxaw bu ñu wax naa président liggéey na nan wane bilan. Bilan bi kay bu ñu koy wanee tamit lii Arona def dañoo war a wax ne bilan bii de lii de président liggéey na ko, waaye nangam la ci fere, nangam la ko lebe, nangam la ko defee. Nit ñëpp def analyse ne lii de ëpp na lim ko lebe de, ëpp na li ñuy fay, ëpp na wala nangam. Mais ñoom danaa moo fi def TER bi, moo fi def kii bi, autoroute bi nangam, waaye ba tey duñu wax ne autoroute bi ñaata lañ ci financé, ñaata moo doon nangam, ñaata lañ ko lebe, ñaata at lañ koy fay. Yooyu yëpp waroon nañ din ko wax. Arona nag wax dëgg Yàlla dañ koy sant ci lii nga xam ne ubbi na ci bopp sénégalais yi. Kon xam ngeen ne bu ngeen falaatee kii tamit, ku ko falaat wala ñu doxawaat troisième mandat, bor bi day gën a bariwaat ci sunu kaw rek, day gën a bari. Te fan yële gis ngeen gone yi ñee daan wax naa jox na sunu 400 000 rakkam bu mu bokkal benn rakkam, ñu ne xale yi topp ko naa jox na sunu 400 000. Yii nag moo am Sénégal. Ku ngeen fii fal na ngeen xool ba xam fan la jaaroon, ba xam liggéey na ci fan. Ousmane Sonko wax na leen lu leer, nee na leen liggéey naa impôt domaine 15 ans yoo xamante ni ku ci mën a gis këyit woo xamante ni buy wane ne def naa fa ak kii wax leen. Bi mu toogee tamit soldam yi mu doon am da ko doon financé waat ci nit ñi. Maire kii baa nga ne leen lépp daf ko doon wanewaat lam fa def. Yu mel nii lan soxla nit ñi. Boo leen di liggéey da ngay nekk saydul xawmi xaadimakum, da ngay nekk mbindaanu nit ñi, da ngay nekk jaamu nit ñi, da ngay nekk jaamu soxlas nit ñi. Mais lii nga teg ko ci nit ñi, koo xamante ni bu lebee kilo suukar du ko mën a fay, nga dem lebal ko lu toll 700 nangam mille. Koo xamante ni sondeel bu mu taal sax amu ko, nga dem lebal ko gàddu bor bu toll nii ci kiyam. Kañ la courant di agsi ca wet ca dëkkam? Kañ la ndox di agsi ca dëkkam? Kañ la hôpital di agsi ca dëkkam? Kañ lay am oto élèves yoo xam école yoo xamante ay doomam dina fa mën a jànge? Seeni doom nekk Canada, yi nekk France, yi nekk yeneen réew, ñun suñuy doom nekk fii di taxawaalu. Ku ci dem ba daanaka boo amee bac sax wala nga am kii doo am fenn foo jëm. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, di ñaan Yàlla yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.